El Hadj, lu dee ni màggalu ko Touba, ñu gis ne même bu dul dara sax si wàllum koom la fay dugg bari na lool ci réew mi. Est-ce que joonu woon gën it ñu xoolaat bu baax benn solution bu nga xam ne durable lay nekk, du war ñu xaar ba màggal jote ñu doog a jël yenn yi?
Xam nga aw ŋàbbin moom boo xësee ba sàggane ko ba taloo lu dul sa bopp, lu keneen xew la ci askan wa du tax mu am impact ci yow boo ci génnee forme ak ak politique. Touba tey tourisme religieux la, li muy dugal ci xaalis dafa bëri. Touba tey waruñu woon ci màggal ñi am ay loolu nag dafay même interpellé autorités yi nekk Touba ci nu ñu mën a xalaate nas ay palan ba Touba li muy am ci ay revenu duggaat ci Touba ci anam guy soppi xar kanamam, comme ni ko waa Touba ci kanam entamé. Ñu ngi entamé des bonnes choses te gis nga ci kanam tuuti Touba ci kanam bu ñu continuer jàppale ko ci démarche bi mu yii fa xew yépp dootu fa xew, parce que bu boobaa magum lëndëm lay doon, ku ma dajul ma daj sama bopp. Parce que ñii noppee guñu ngir indi solution. Sarax jëlul dëkk, jëlul dëkk. Tey li waa Touba di jànkuwanteel ci ay jafe-jafe, moom la waa Lac Rose, moom la waa Sangalkam, moom la waa Kër Massar, moom la waa Grand Yoff, moom la waa HLM di jànkuwanteel ci dëkk ak ndox mu bon, mu salte, mu jaaba jonge. C'est-à-dire ñi ñuy jiite ñoo amul solution. Amuñu solution ndax dañ ko bëggul, loolu laa gën a foog, parce que bu dee xam-xam am na fi, ñuy doxal ñu ngi fi, ñi ko mën a gérer ñu ngi fi, mais est-ce que jox nañu leen opportunité pour ñu doxal ko? Tey marché baa ngi nii, kenn mënu koo contrôler. Ba màggal jige si nit antana taxaw osé benn jaaye benn saaku soble 50 000 francs à Touba et ñu dénoncé ko doo nga noppi. Tey ñëpp waroon na yëg sanction bi ñuy teg ci kaw ki jaay saaku soble 50 000, et pourtant yoonu waajal na ku def spéculation nu ñu lay daane, mais déggoo daan, kenn annoncé wul benn daan. Te xam nga lu sabab loolu? Jaay lu la jaay, jaay lu la neex ci fu mu la neexee te kenn du am doole ci yow, parce que dëkk bi amul ay contrôle, parce que waa ministère du commerce seen ay agent ñu ngi yëngu.
Touba jamono yi mag.
Foo dem Amuñu logement yu baax, amuñu oto yu baax, amuñu salaire yu baax, ñu ngi joytu fu nekk. Te seen sañ-sañ ci wàllu manifestation dafa am fu mu yem. Jël fonctionnaire exploité ko lu ëpp 10 ans, mu am connaissance, xam marché bi, te tey bu bëggee def intervention du am oto bu mu jëfandikoo, bu bëggee def intervention amul paas. Mais yu mel noonu ñu ndàmpee réew mi, bu màggal jige see ku nekk di jël sa 4x4 def ko carburant ba mu fees, sol sa grand boubou bu ñu dàkkande, dem Touba di wane ak taalibe. Li ñu gëm moo bari wul, parce que nit ki bu amee pas-pas ci démarche am, ñu dénk la alalu askan wi, askan wi war nañoo gis seen bopp ci liñ la dénk. Mais tey ñuy am Touba ci ñuy waajal màggalu Touba, kenn xamul lan la tudd. Te ci kanamu kilifa yi, kanamu sëñ bi, dañuy def engagement yu doy waar. Li ci gën a doy waar mooy trait d'union bi ne ci diggante bi. Te gis nga ñooñu faaw ñu jébaane leen, reeteet leen. Ñi nga xam ne ñuuluñu weexuñu, bëgg jigéen lool Touba ba noppi saf sàpp politique. Tey mënoo di yeewoo Touba te naan maa ngi xëyee ko goon ci lu neex président Macky Sall. Parce que ñi nekk ci Touba, nekk ci suufu ndox moomu, amuñu lu neex ci président Macky Sall. Ñooñu ñu war a soppi discours, bàyyi bu ñëwee ci kanam politique yi fii Dakar, jël Touba jekkal ko ba mu jekk, teg ko ci kanamu autorité yi. Mais autorité bu ñu demee fekk ñoom lañ doon gis. Daañu am respect bu baax diggantaan ci population bu Touba. Population bu Touba, nguur gi daa war a def effort tàkkale leen ak ndox mu bon, muy jëm ci une solution. Bu ko bëggee mun na ko.
Mamadou Fofana, mu ngoog lii xew sa Touba moom la ñu nemmeeku ca Sangalkam, Tëngéej, Lac Rose. Gis nañ nu mu fa def, maanaam jëlaat xorom sax nga xam ne gars yi liggéey nañ ko, ndox mi dugalaat ko si dex bi. Marigot bu mbaaw ñu ngi ko doon gis si week-end bi. Visite ministre bi ñu dénk wàllum assainissement ak de l'eau, noo ko jàngatee?
Xanaa ñëw pour jéem a baab askan wi laa ko mën a tuddee. Xam nga maa ngi lay wax, ma ne la inondation yi léegi dañ koy transférer. Fii la woon Guédiawaye, Pikine, une partie de Dakar, dem Tëngéej. Mais léegi nee naa la digg xoolal fi ñuy wax nii Lac Rose, côté Tivaouane Peulh la nekkee. Sa ndey sa càmmoñ lay féete. Nga jëm Kounoune, ñi may wax ñu dëkk cité Aly Ngouille Ndiaye, ainsi de suite. Te li gën a paradoxal dans cette histoire mooy marine française ñi ngi nekkee foofu noonu, mais man mënuma comprendre ñoom ak lañ leen fa jox lépp, ñu nekk fa ci ay hectares, ñu dëkk fa. Mais au moins boo amee zone yoo xam te nii sax fi nga nekkee ñoom dañuy xaw a am jafe-jafe ndox, mais nga war leen ci mën a jàppale. Lu tee foofu waruñu fa mën a def tan, lu tee foofu waruñu fa mën a wax, wala ñoom ñu jël seen propre moyen pour ñu jéem a lijjanti lu jëm ci wàllum canalisation. C'est pas parce que laaluma rek sama yoon nekku ci. Loolu du politique.
Beneen bi la xew ca Touba. Touba moo waroon a gën a yomb a jàppale. Xam nga lu tax? Parce que tey mënoo am Touba ca kanam jël pratiquement seen destin en main di liggéey pour jéem a dimbali seen dëkk googu noonu di Touba. Sur le plan démographique, Touba moom mu à part Dakar moom mooy fi nga xam ne moo ëpp population te mi ngi bëgg a rawi Dakar. Sur le plan économique, di ko contribuer ci dëkk bi, Touba mooy deuxième capitale économique, léegi mu romb ko nekk première capitale économique bu Sénégal ci wàllum koom-koom. Mais kooku nan nga ko mën a sàgganee ci loo xam te nii da lay jural koom-koom? Bu tali yi baaxul, kër yi am ndox, mais kan mooy liggéey? Kan mooy doxal koom-koom bi? Nan ngay amee Touba ca kanam munoo leen mettre à contribution? Ñoom xaaruñu la ci dara, ña ngay wéy li nga xam ne ñi ngi koy am, ña ngay cotiser, ku ci nekk di ci dugal dooleem. Waaw, loolu la nga cay dolli pour mbir mi saafara, est-ce que gënul yomb que nga nekk di toog di seetaan? Est-ce que gënul yomb que ngay def du pratiquement du pilotage à vue? Parce que loolu noonu tamit da ngay jàpp ne dara waralu ko lu dul parce que bëgguñu saafara problème Touba. Loolu mënuñu am loolu yépp nga toog di leen seetaan. Lu jëm ci wàllum inondation yi nga xam ne mi ngi am fii nii, Serigne Mbaye Thiam demu fa lu dul constater, mais solution structurelle bi nga xam ne moom moo war ci wàllum inondation ba léegi proposé wu ko. Parce que Sénégal bu ñu nekkee ci ay plan Orsec ba léegi, ci ngay xam ne ñun noppeeguñu pour régler li nga xam ne moom mooy problème inondation yi.